Ay ca bàkk ba jibati ma dikkati jukkil leen li yéen a kaay xëy dëxëñ nanu ko doo reex La Tribune ma xuus si lëndëm nga yenn ci gox-goxaan yi nekkee. Waaw, coupure guddi, coupure bëccëg, xuy xamij gu taw a dàkk ndax courant bu demut dikkut. La Tribune su ñaareelu page ba mu nga saa xam le ni lu nu mel su dakkut kat bu mu bett kenn askan wi bu ñu xëyee rek fisal seen ak naxar, ndax kat 3 at si gannaaw nguur gi fi nekkoon jàmbatuk dog-dogi courant yenn fa bàyyi woon ba léegi mu ngi tege mbirima ci xalimaam si ñaareelu page boobee ba tey di xamle bu ñu fàtte ni kat la wàcc woon nguurug Abdoulaye Wade ñàkkum courant boobee sala bokk. La Tribune yamu sa de, ndax kat ubbil juróom benn lu page ba mu ngi saa xam ne ni bëri na ci ay gox-goxaan yoo xam ne ni dañ toog si diiru ko 3 fan, waaw 72 heures, te duñu gisub courant. Monte de lu nekk kon digg nañu ko nib saafara, waaye nag ba fii furaas ba si Pape Dieng njiital Senelec ba woon ax nanu ko dàqee te ba fii nag ak saafara taw a dikk, ndax xuy xame gi tey la gën a tar, fa coow la tar des ba léegi, fa coow la tar des ba léegi di wulee ñaay di recours ba 10 député juróom-ñeent yi kon dugal ngir nag ñu nulal vote ba nu amaloon sa pencum ndawi réew ma ngir nag soppi doxalinu penc ma. Le Populaire nee na de soo moyul la du antu nag. Waaw, Babacar Gueye jàngalekat la si wàllum yoon ak constitution nee na recours ba juróomi sage yooyee de nekk si Conseil constitutionnel ba dañ ko nangu. Waaw, dañ ko nangu ba noppi nag laaj ma fu muy mujj, rejeté rek. Babacar Gueye ni kon sax amul ak jixi jaaxa, dañu koy delloo te du mujje fenn. Ani fan la coow li di mujj? Laaj ba samp na de, dana samp am déet? Loolee la Grand Place laaj soxal nag waa Parti socialiste ak coow lu sakkan la nu fi nemmeeku, ku si nekk di yëkki sa kàddu suñi di sàkk kon ay leeral seen diggante ak nag nguurug Macky Sall. Amit ña sàkk kon Ousmane Tanor Dieng mu andi ay leeral si candidature Parti socialiste si présidentielle yi ñu dëgmal. Grand Place ni Ousmane Tanor Dieng jamono ji dafa mel ni rek ku bindoo ni tama, tax boor bu nekk lañu koy attaqué. Ndawi parti bi, cadre yi ba si parlementaire yi nekk si Parti socialiste, ku si nekk ak fa ngay fëlee si ay attaque. Ña ñu attaqué woon teg leen loxo ni ay otage di 10 exploitant forestier yi ak nag ñaar. La Tribune, Le Quotidien dikk sa ni gannaaw nag ba leen fippu MFDC yi kon fekkee sa àll ba ñu daggi garab, noonee la ñu leen tegee loxo, waaye jàpp leen ne bàyyi nanu leen de. Waaw, démb gannaaw ba ñu jotee 1 million la ñu yóbbu otage yooyee sa àll bu Yacine, soriwul dara ak village bu Koling de, département Sédhiou la féete, daal di leen fa bàyyi. Ñu bàyyi seen loxo ba seen ak njiit kon xam ko di jigéen ñi APR. Macky Sall si L'As Quotidien mu nga xam ne ni kon jigéen ñi partem bii na yaakaaram tas na si ñoom de. Waaw, Macky Sall nee na su dee rek ngir am deuxième mandat si yéen laa ko yaakaar, su yeboo rek ma aj samay kook de te xam ne duma faluwaat. Macky Sall dalee na waas ba ñu set wecc gannaaw ba mu leen dalalee, nee na leen doo leen dem ndax kat fantasiro fasatik sikkim gi ngeen nekkee, ku nekk nag di xëccoog njiit. Firnde li di Awa Ñaa, ñaareelu questeur sa Assemblée nationale, ak nag ministre Fatou Tambidou, ñaar ñooñee ñoo doon defante de si banlieue bi. Tax Macky Sall woo jigéeni parti bi yekk leen lu mel ni xeme ba noppi nag dëj leen seen ab ànd ka dëj wax ji faram-fàcce ko ba mu jàppande di Massata Diack, gannaaw ba ñu koy tuumaal 5 million si ay dollars ya ñu wax ni rek daf koo luubal, weddi na de. Massata Diack si Libération faram-fàcce na wax ji andi si ay leeral. Waaw, nee na Massata solde ses comptes. Keneen ka solde ay comptam si Le Populaire di soxna sa njiital réewum Tchad ba woon na Fatim Raymond Habré lay wuyoo. Gannaaw nag ba benn ay bés rek desee ñu àtte borom këram, yëkkati na ay kàddoom de, génn na si pataaral ga mu nekkoon, séq waxtaan gu yaatu ak waa Populaire. Le Populaire ba ñëpp di ko waxtaanee rek di plainte bay xeeñ si diggante kon Lamine Diatta, ancien international ba woon, ak nag Bouba Ndour si Le Populaire. Capitaine u gaynde ya woon nee na bu ñibbisee fii si Sénégal dana yóbbu Bouba Ndour si yoon de. Ani lu tax? Nee na Bouba daf koo jaayoon benn 4x4 bu nekk si type Jeep Fidji si lu toll si 14 million suñuy koppar, waaye ndekete yoo woto ba jagut. Nga ni waaw, Lamine nee na jagut de, ba tax nee na bu ñëwee fii si Sénégal daal dana ko jébbal ab plainte ñu àtte wax ji seetu àttekaay ba. Ma jeexaleex Le Quotidien, xabaar ba neexut de. Rapport 2014 ba ñu génne kon si jàngoroy sida gi la mu génne daa xanab ragal. Si Le Quotidien, rapport ba la mu génne nee na jàngoroy sida gi mu ngi defi jéego si ndaw yi de, mi ngi bëgg a rey ndaw yi. Waaw, te waxambaane yi am 18 at jàpp 19 at ñoom la gën a tongal de. Si ñoo ñee la jàngoro bi kon di doxantu jamono ji, te laaj ma nag si ndaw yooyee ñan la si gën a dal. Waaw, borom ñaari tur yi. Ah kay, Le Quotidien moo ko xamle, nee na borom ñaari tur yi si boppam la jàngoroy sida bi gën a yeb jamono ji. Tax ba Awa Marie Coll Seck si Le Quotidien dar gémmiñ gi nee na lii nag moo raw bomb, te bu ñu si jógul bu fi claté rek kawteef lay doon. Te li si gën a yéeme te rapport bi génn ko mooy nag lu toll si 4739 si ñu amee jàngoro bi jamono ji ñi ngi tambaambalu si dëkk bi de. Waaw, maa la ko wax, Le Quotidien nee nañ ñu ngi tambaambalu si dëkk bi te kenn xamu leen. Moytu rek ndaw yi, moytu leen, jàngoro jàng ci waxambaane ji. Kala football su yeboo rek nga soli daal, dama ne ku mënul téye sa bopp si football daal, waaw xam ngeen li may wax, wëri jël dàll boo sol, ndax tànk bu dëkkee tambaambalu di riipañ fu nekk bu yàggee dëgg safande mu ngokk.